Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa jotaay bi di Cheikh Abdou Samad, mboolem mbokkam yu baax yi nga xam ne ñoom lañ bokkal teew ñépp. Fas yéene itam waxtaane ni ko Sëriñ Mouhamadou Kara waxe dundu borom Daaru Muxti, waaye ay bind durusun min xayaati Cheikh Ibrahima Fati, di waxtaan woo xam ne itam sëriñ bi moo nu ko sant rek, waaye waajtaay bi gàtt na lool, waaye lu mu gàtt gàtt rek ñu def ay bind ci dunduk Cheikh Ibrahima Fati. Xam ngeen ni borom Daaru Muxti dund gu barkeel la dund, dund gu sell la dund, dund la goo xam ni société boo xam ni jël nga ca ay misaal di ko doxe, di ko jëmbat ci sa am réew, diir bu gàtt nga dem fu sori. Loolu moo tax ñu bëgg a jël ci moom ay bind ci lu gàtt. Waaye li ñuy jëkkee mooy wax ni mi ngi gane àdduna ci bisub alxames ci 15 ci weeru gàmmu ci atum 1283, 1283, ci gàddaayu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci datu milaadiya muy tubaab bi dafa bari wuute. Cheikh Mouhamadul Basir moom Cheikh Ibrahima Fati, sëñ Basiru Anta Ñaŋ, dafa wax 1863 lay tombeel. Sëriñ Xalil moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Hafsa, téere bi mu tuddee góor yàlla gi, dafa wax ne datu tubaab bi mi ngi tolloog 1862 bu jumul. Gëstukat bi ñu tuddee Mbay Gay Sylla, sëñ Mbay Gay Sylla, moom dafa jàpp ne mi ngi tolloog 1865. Waaye bu ñu delloo ci jumtukaayu yees yi nga xam ne ñooy wëlbati atum hijri di ko jëmee ci atum tubaab ak atum miladiye, dañuy gis ne mi ngi tolloog 1866. Waaye lu mën a xew, atum hijri moom muy gàddaay yonente bi, loolu amul wuute, muy 1283. Mi ngi gane àdduna ca dëkk bu ñuy wax Poroxaan, waaye ñi ngi ko joxe aw tur ci dëkk bu ñuy wax Njaaba Kunda. Li tax mu ganee fii àdduna ñu tudde ko fële mooy ne dafa gane àdduna ci jamonoy xeex ak guerre, mooy guerre bi ñu tudde guerru Paoskoto ca wetu Nioro, doxoon diggante Maba Jaxu ak force colonialiste yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Ñi ngi ko duppee itam, tur wi ñu ko jox mooy Cerno Ibrahim. Ñu ngi ko tuddee ku ñu wax Cerno Ibrahim Kan. Cerno Ibrahim Kan nitu yàlla la woon, ku baax, bokk ci góor yàlla yi, doonoon xarit ak wëllëre ci sëñ Mamour Anta Sali. Sëñ Mamour Anta Sali sax xam ngeen ni mi ngi njëkk a jël wirdu Qaadir ci Samba Tukulóor Ka, waaye ki ko yeesalal jël gi mooy Cerno Ibrahim Kan mi, moom la Cheikh Mouhamadou Bachir wax ci Minanul Baaqil Qadiim. Cerno Ibrahim Kan ba tey Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana wax na tuuti ci mbiram ci an Nubza boobu yi nga xam ne moom la bind, Nubza Mubaaraka la gën a siiwe, wax ne ku Mamour Anta Sali fonkoon la te daa ko sàkku ci moom ñaan. Wax na sax loo xam ne Sëñ Tuubaa ci moom moo ko nettali, bis mu ñëw fa Mamour Anta Sali ganale ko ba muy ñibbi, mu ñëw ba tolloog néegu sëriñ bi, fekk sëriñ baa ngi ci biir, te nee na booba jàpp nañ ne moom nekku fa, maanaam day jàpp nekku fa, waaye ñu jàpp ni waaye sëriñ bi nee na mu ko dégg sëñ Mamour Anta Sali di sàkku ci moom, di ko wax ne ko fii de sama kenn sama njaboot moo fi dëkk, waaye ku yàlla dimbali la, day beru rek di ak lu baax rek ci la ne, ma bëgg nga ñaanal ko. Cerno Ibrahim moom yi moom lañ tuddee Cheikh Ibrahima Fati. Ak ganeem moom sëriñ moom borom Daaru Muxti lu bari xew na ci, waaye dañ koy tënk foofu rek dugg ci bind yi jëkk dañ mën koo jàngee ci moom ci wàllu dem jëm ci xam-xam. Bi ci jëkk mooy fonk Xam-xam ak sàkku ko, kooku mën nañ koo jànge ci borom Darou Mouhty. Xam ngeen ni Sëriñ Tuuba moo ko jàngal li ëpp ci lim jàng, waaye seeti na yeneeni boroomi xam-xam jàng ci ñoom. Mënoon na ne rek Sëriñ Tuuba moo raw ci jamono, naa yem ci moom, waaye deful loolu. Yitteem da ko yóbbu ci mu am yeneeni boroomi xam-xam yu mag yoo xam dem na jàng ci ñoom. Bu dee jàngum alxuraan bi, waaye juróom bu góor da ko njëkk a dugal ci ku ñuy wax Sëriñ Ñang. Nee na at la fa am, mu jël ko jox ko Sëriñ Tuubaa, wax ne moo ko jàngal ba mu mokkal alxuraan. Waaye xam-xam bi itam sëñ bi moo ko jàngal li ëpp ci lim jàng, waaye teewul dem na ci alqaadi ma Jaxate Kala, jàng fa lu aju ci naxwu ak aruud. Dem na itam ci sëñ Moor Biraama Jaxate, jàng fa Muxtasar Cheikh Khalil, wax ne ñaari xaaj yi yooyu yépp foofu la ko jànge. Loolu yitte la jum def ci sàkku xam-xam. Mënoon na ne sama sëriñ bi moo raw ci jamono, waaye teewul li ab sëriñam di raw ci jamono lépp, mu dem seeti feneen fu dara nekk ci xam-xam, mu dem wuti ko foofee. Loolu bind la bu mag buñ mën a jànge ci moom. Xam ne da nga gis ñun sax suñu dëkk bi kenn da nga gis ku bëgg a jàng, nga gis koo xam ni da koy xamal ne ko yow dëkk bii nga ne jëru nga koy génn, ndax daara ji gën a mag ci gox bi mi ngi fi, kon bul ko génn. Fekk boo xamee li ñu fi jàng ni programme ba noppi, dem xool yeneen programme yaa yeneen jànge yi, loolu wàññiwul dara, mas na ko jànge ci dundu borom Darou Mouhty. Sunu Al Wafa bii biñ koy tàmbali, ñu bari dañu doon wax naa bu leen génn dëkk bi, nañ ñuy waxtaan ñëpp nañ jóge ci dëkk bi. Fekk jël ci waa dëkk bi ay borom xam-xam boole ko ñi nekk feneen, loolu yaakaar naa day gën a jariñ, waaye wàññiwul dara. Kon lii ab bind la boo xam ne mas na ko jànge ci dundu borom Darou Mouhty. Ñaareel bi mooy bi mu jàngee itam diirub ak dundam da ko doon jàngale. Loolu bind bu rëy la buñ mën a jële ci dundu Cheikh Ibrahima Fati. Cheikh Abdul Quddus nettali na ku ma nettali koo xam ne nee na ba ci bu jëm sëñ Abdullahi moom Cheikh Ahmadou Bamba mu mag ma, sëriñ bi yabal na ko fi ngir mu jàng si ci borom Darou Mouhty. Nga xam ne boobu sax fekk na mu bàyyi woon jàngale, waaye da doon jàngalaat sëñ Abdullahi moom borom Darou Mouhty, moom Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Abdou Khoudoss wax ne nun ca lañ amee tawféex yi mosaat njàngale borom Darou Mouhty. Loolu wane na kon diirub dundam gépp da koo jàngale xam-xam. Loolu it bind bu mag la ci ne jàng rek am xam-xam baax na, waaye li ëpp solo mooy lan? Mooy xam-xam bi nga am nga fexe ba tuxal ko ci ñeneen, mooy tax mu des fi. Ñetteelu bind bi mooy yëpp bi nga xamee ne dem na ba njàng mi ak njàngale mi mënatu ko ngir ak mage, dafa sos ay daara ak ay jàngalekat yoo xam ne moo leen yoral seen lépp, ñu nekk di jàngale. Loolu bind bu rëy la ci wàllu xam-xam buñ mën a jàngee ci moom. Mooy dem na ba mënatu la jàngale, waaye wut na ay daara yoo xam ni moo leen yoral seen lépp, ña fay jànge ak ña leen di jàngal, ngir njàngale mi nga xam ne moom la ko sëriñ bi dénkoon ca njëlbéen ga bañ a taxaw. Loolu it ba tey kon bind la bu rëy boo xam ni ku ne ci noonu man nga koo jàngee ci borom Darou Mouhty. Soo mënula jàngale itam man ngaa fexe ba daara taxaw wala ab jàngukaay taxaw boo xam ne des na fa jànge xam-xam. Ñetteel bi mooy xam-xamam, képp koo xam ni masoon ngaa am dara ci jokkoog moom seere ko. Damay yër bu yëggul rek way yi nga xam ne ñoom la naari gànnaar yi def ci moom, waaye li ci gën a fës mooy seere bu ñuy seere xam-xamam. Mën naa ci joxe misaal ñenn rek ngir indi ko comme misaal. Am na ko jox Cheikh Mouhamad Cheikh Muxtaar al Xasani, def na xasida yu bari ci moom. Bokk na ci li mu wax ci moom, lu wax ne alifal birra wa siyaadata tiflan taabian sunnata al amini rasuli alima annaxwa walbayaana maa alfiqhi wa tawxidi llahi walmacquli maahiran Fi fanni albalaagati fi tasrifihi min maqiisihi walmaquuli muxiyan min ilmi alqadaaya rusuman darasat lilmawduci walmaxmuuli xaamiyan diina almustafa min fasaadin yactarihi min zaygi di tabdili baa'ian nafsahu li mawlaahu xaqan xaafidan lilfurqaani wattanzili. Nga xam ne day seere xeeti xam-xam yi nga xam ne moo am ci sariya ak ci luxal arabiya, nu ko borom Daaru Muxti xamee ak nu mu ko peegee. Am na keneen ko ñu wax Muhammad ibn Ahmad Daymaani, def na ay xasida yu bari ci moom, waaye li gën a fës ci li muy seere ci moom mooy xam-xam. Am na foo xam ne wax ne aw anna kitaaballahi jalla mufassarun bi dihlisihi ni'mal kitaabul munzalu. Mooy boo ñëwee ci këram da ngay fekk téeréeb Yàlla bi, alxuraan, ñu koy jàngalante ak di ko firi ak di ko leeral ay maanaam ci ëttam. Aw anna xadiis al Mustafa bi shuruxihi lada daarihi lil mubtagiina muhassanu. Xadis yonent bi itam, mboolem téere yiñ ci bind ak sa surux yi nga xam ne moom laa am, da nga koy fekk ci këram ak njabootam di ko jàngalante ak di ci jàngante ak di ci leeralante. Alaysat furuu lmalikiyi bi daarihi wa man jaa yabgiha ala alxayri yaxsulu. Mënoon naa ci wax lu bari, bind naa ci lu xaw a jege ñaari xët, ñaari këyit ci ay misaal yoo xam ni naari gànnaar yi ñoo ko def ci moom ci ay wax, ak ñi nga xam ne itam ci réew mi lañ dëkk, ku mel ne Cheikh Momar Sey Lamp Njàmbur ak ñeneen ak ñeneen. Loolu it bunt la buñ mën a jàng ci moom, mooy xam-xam it bu fekkee ne boroom xam-xam ji séeré wuñ ko, loolu du su ko mën a jàpp. Xam-xam dëgg-dëgg day fekk boroom xam-xam yi dëgg-dëgg seereel la sa xam-xam. Xam ngeen ne am na lu siiw loo xam ne naari gànnaar yi mas nañu def ay laaj di ci nattu sëriñ bi. Loolu laa jàpp ixtibaar lañ ko doon defee ci moom. Bi ñëwee, sëñ bi boole leen borom Daaru Muxti. Borom Daaru Muxti, sëñ Moussa dafa wax ne keroog la maam Cerno lijjanti naar ya te saare maanaa ya te laalul mool ya. Mooy tontu yi mu leen tontu, dafa yor téere di xool ci lim mokkal ak lim jàpp ci xelam, ci la toog tontu leen ci ay masaayil ak ay mbir yu wuute. Bokk na ci li nga xam ne itam mën nañ ko jàngee ci moom ci fànn googu, mooy ñim doon jàngal da leen di jàngal ba ñu xam fees dell, mu boole ca nag taxawal leen kër, sampal leen kër. Sëñ Moussa Ka lim nañu bari ci ñoo xam ni borom daaroo leen jàngal ba pare sañ dencal leen soxna, sampal leen kër. Lim na ci sëñ Amar Fall Mbakke ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadil, sëñ Massamba, sëñ ma Roqee Bousso, sëñ Cheikh Coro, sëñ Balla Coro, sëñ Madun Penda ak sëñ Madou Maxtar Diop. Am na ñoo xam ne dañ leen jàngal rek waaye àggul ci sampal leen kër, waaye ñii xëy na dañoo nekkoon ci kilifteefam, ndax boobu sëñ bi moo leen moo dem ci géej gi dénk leen borom Daaru Muxti, moo tax mu jaar ak ñoom foofu. Waaye loolu it bind bu rëy la, mooy nit ki itam jox ko xam-xam baax na, waaye jàppale ko ba addunaam itam taxaw, loolu it dara gënu koo baax. Kon yooyu ay bind la yoo xam ne mas na ko jànge ci moom ci wàllu xam-xam ak sàkku ko. Am na yeneen i bind. Kon muy ñaareelu xaaj bi, mooy bind yi aju ci wàllu jaamu Yàlla. Mas naa jànge bind yu bari ci moom ci ak jaamu Yàlla. Ba ca jëkk mooy li nga xam ne way la woo xam ni mbooleem ñi xam dara dañ koy naw te dañ koy yëg, mooy ñaari yoon la mas a jàpp ci, la mas a tiim ci dundam. Ñaari yoon la mas a tiim ci dundam, te bu ci ne ba mu amee ndox fayaat na ko. Loolu yitte jim defoon ci laab ak fonk ko ak amal ko, te booba xam ngeen dëkk bii ndox amu fi. Jamono jii nga xam ne ndox am na fu la neex, maanaam robinet yaa ngi xelli. Loolu boo fonkee laab bañ a tiim du doon mu'jiza, du doon karaama, du doon yéeme. Waaye li yéeme dëgg dëgg mooy jamono yam koy def booba ndox amul. Dëkk bii ñu toog tey, nit nekk na fi di jàmmatu mar ci wetu ndeyam, di wax damaa mar, damaa mar ba sedd guyu faatu, ndax amuñu luñ ko jox. Ci waxtu woowu la borom Daaru Muxti daawul may kenn mu dugg ci jàkkaam ji te jàppoo. Loolu sëñ bi lu yéemu la, dafa dañ ko miin, waaye dara gën ko yéemu. Kon yitte jim defoon ci laab Loolu man bind bu rëy la boo xam ne ñun ñëpp mën nañ ko jàng. Sunu classe gi ñu bari am na ñoo xam ne dara du leen dal, te boo doon julli fi lay gis ñu yor ay xeer di tiim ak di këpp këppal ci suuf si ngir tiim, te dara du la jot. Moom mës na nangu lool. Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Ibrahima Fati nettali na ci téere bi mu tuddee ak Cheikh Ibrahima fi ayyaamil xaalida, wax ne ab taalibe bu jox Mor Anta Sil masoon naa bëgg a bàyyi jàpp ngir wéradi ku ko dal ci yaramam, ndax ndox mi baaxu ci. Waaye borom Daaru Muxti da ko wax ne ko lu mën a xew rek del jàpp, ndax loolu mbirum seytaan rek la. Bam mu continuer di jàpp ne diir bu néew lañ ci teg wéradi nga far wér. Kon loolu bind la, waaye bind la itam ni mu fonke woon julli, yitte ji mu defoon ci julli bokk na ci li yéemu nga xam ne dañ koy romb noonu ñëpp te muy dara gën ko yéemu, mooy li Sëriñ Moussa wax ne mëseefu ko gàgganti. Ñaareel bi itam mësta jamaj ci julli, mësta julli ba mu yàgg muy jaawale ak di jaxase ñu koy sàbbal, déedéet, mëseefu ko sàbbal, du juum du fàtte, mooy dafa mel ne du juum du fàtte, mësula jamaj ngir Bàmba moo koy ante, moo koy àtte. Loolu lu rëy la, mooy yitte ji mu defoon ci julli tax na da ciy bàyyi xel ba du jaawale ci biir julli. Sama classe gi ñu bari bu ñuy julli yeneen i mbir ñooy nekk ci seen xel bañ fàtte ñaata lim lañ amoon, ñaata rakka, moo tax ñuy juum ak a jamaj. Loolu it bind la bu tooy xépp boo xam ne mën nañu ko jëlee ci borom Daaru Muxti. Ba tey jàng alxuraan ni mu ko doon defee man nañ ciy jële bind bu tooy xépp ci borom Daaru Muxti, mooy bis bu ne sëñ Bassirou Anta Niang wax na ne bis bu ne sulusul Qur'an da daa jàng, mooy 20 isib da daa moo doon waqafam. Te loolu bokkut ak kaamil ba muy naafila, kaamilu boppam la amoon boo xam ne moom laa naafila. Dégg naa sax kilifa gu ne ñetti kaamil la amoon, kaamil bii muy waqafam wi nga xam ne mooy 20 isib moom bokkut ak la muy naafila, bokkut ak beneen kaamil bi nga xam ne da ko daay toogee ci jataay bi bu mag ñi wax fii mu yor ko. Bu demee ba mag ña wax loo xam ne waras na leen a jubbanti mu jubbanti leen, danañ ci ñëw léegi insha allah. Kon loolu bind la ci nun dëddu gi ñu dëddu alxuraan. Am na ñoo xam ne alxuraan bokkatul ci seen dund, duñ ko jàng mukk koor wala ñuy wàcce kamil, te bu ñu wàccee kamil gaa yu bari dañuy daw. Loolu kon bind la bu tooy boo xam ne ñun ñëpp war nañ ko jële ci moom. Am na beneen bind itam ci wàllu jaamu yàlla, mooy jàkkaam ji moo ko doon jiite diirub mu koy man, diirub mu fi ne mooy jiite. Mës sa nekk ci kër gi di yebal nit ñi ñu julli, mooy jiite ji. Loolu nag du bindub sama classe gi moom, loolu bindub ñi jiite la, wala ne ñoo war a nekk ca kaw kanam mbir ma. Bu ma saa julli ba noppi daana ci wax lu am solo, sëñ Bassirou Anta Niang nettali na ko, wax ne daa mas naa julli ba noppi wax ne xam ngeen imaam ni ma leen ko mën a misaal, da leen ko doon misaal, dama fàtte wax nam toftaloo, waaye dafa ne ni ma leen koy misaale imaam mooy mbooloo mi ñu tànn ku gën a bari bàkkaar, gën a bari ay jafe-jafe di gëm a boromam, ne ko jiital, jiitul. Moom jiite na nit ñi, jiite gi muy jiite bëggul kenn jàpp ne loolu daraja la, moo tax mu leen wax ne leen jiite nit ñi ak jiite ci julli ji mooy ki gën a bari bàkkaar gën a taq ñu ne ko doxal ndax suñu borom di jéggal ngir yow. Bokk na ci beneen bind boo xam ne mën nañ koo jàngee ci dundu borom Daaru Muxti ci wàllu jaamu yàlla, mooy mësula mooy yàlla. Cheikh Ibrahima Juubul Mashari moo ko seere wax ne fatan lam yaasi amrallahi yawman. Lu am solo mooy mësula mooy yàlla ci dundam. Loolu bind bu yees la boo xam ne nun suñu classe gi ku ci judd ba am fanweeri at te mosoo mooy yàlla, loolu yombut wax dëgg yàlla, surtout jamono ji nga ay internet ak yëpp nga xam ne foo xoolee page yi ngay ubbi Facebook yow faaw nga xool loo xam ne yàlla aye na ko. Moom nag mësula mooy yàlla ci dundam. Waxuma la mooy yàlla yu fes yi sax, waaye yu sew sewaan yi nga xam ne mooy lu mel ne jëw. Jëw daa am mbokk moo xam ne daa wax ne mooy li gën a jafe moytu, ndax moom boo ko deful léegi doo waxtaan, doo mën a sori ci waxtaan. Waaye moom sëñ Moussa dafa ne du tudd nit fu mu newul, du boddi, du jëw, du jëw loo ña fa moom du ngànne. Bokk na ci bind yi nga xam ne itam mënees na koo jël ci moom mooy ak ragal yàlla. Borom Daaru Muxti mooy jëmm joo xam ni kuy dalum xel moo la war a gën a dalum xel. Sëñ Tuubaa bind na ko leer Ne ko mata taqa aynuka ala hadihi alxuruf fa tayaqan bi anna katibaha raadin anka ridan la suxta ba'dahu abadan. Ne ko boo gisee lettre bii na nga xam ni ki ko bind ngërëm na la ngërëm loo xam ni mer dootu ca topp ila yawmi din. Xamal ko ci itam ne ko loolu du ci man la bàyyi ko, ci Yàlla la bàyyi ko. Na sa xel dal, na sa xol sedd. Loolu la ko wax ci biir lettre. Te teewul ba ci mujjam bi mu demee ba wéradi gi jàpp ko, wax na ca bayit yoo xam ni maa ngi ko jëlee ci sëñ Mamoor moom sëñ Mahmoudan Koso, yal na ko Yàlla dolli leer, moo ma ko nett li ne ma mi ngi ko jëlee sëñ Mahmoudan. Bu ma koy nett li laaj naa ko ndax mën naa ko wax ci waxtaan yi wala ci bërëb bu ñëpp nekk, mu ne ma bu ma bëggutoon nga di ko wax du ma la ko wax, noonu la ma ko waxee. Yal na ko Yàlla dolli leer. Nee na sëñ Mahmoudan Koso moo déggee ci moom ñetti bayit yi may bëgg a wax. Wax ne boobu mi ngi ci wéradi di def munaajaa diggante bu borom, da nga ci yéegee ragalu Yàlla borom daal moo tax bayit yi lan la ci wax mooy ayaa rahmaanu ya allah ayaa man jalla naxsaahu fakun awni ala daain bara jismi wa adnaahu. Mooy yow Rahmaan, yow allah, ayaa rahmaanu ya allah. Loolu wax yi ni ngëm Yàlla ubudiya dafa feeñ ci wax ci yow allah, yow mi nga xam ne yow rekk laa ragal, ayaa man jalla naxshaahu fakun awni ala daain bara jismi wa adnaahu. Maa ngi lay ñaan rek nga dimbali ma, defal ma ndimbal ci jàngoro ji nga xam ne mi ngi yett sama jëmm ji, mbiru metit. Ilahi laa tuaaxidna bi dambin qad janaynaahu. Suñu borom bul ma jàpp mukk bakkaar yi nga xam ne yàgg naa ko def te mu musta mooy Yàlla. Ilahi laa tuaaxidna bi dambin qad janaynaahu ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataayaahu. Ubaydan ma as njaam laa su bari njàqare, maa ngi sàkku nga yërëm ma te na nga jéggal ma itam sama bakkaar yëpp. Kathiran yastaki xuuban ilayka sma shikaayaahu. Yàgg naa laa jàmbat bakkaar yi, maa ngi sàkku nag nga dégg ma tey, jéggal ma tey bakkaar yi. E foofu la ubudiyya yem, foofu ubudiyya mënu ko wees. Borom Darou Mouhty mooy jëmm joo xam ne man gis naa ñaari bindam. Benn bi ab leetar la, bi mu àggee ci war a bind turam lan la bind? Bu rëy. Bu rëy mooy boo doon tuutal Ibrahim, daa jàpp ne dafa ak réy ngi ci, mu di ko tasxiir tudde bu rëy. Am na boo xam ne bu rëy him la bind. Ñaar yëpp gis naa ko muy bindu borom Darou Mouhty. Mooy koo xam ne gisul dara ci boppam, kookee la Sëñ Tuubaa doon tabax. Loolu bind la bu mag ci ñun ñëpp. Loo mën a gis ci gént gi yëf, na nga xam ne yoon wi moom ñi la fi jiitoon mooy borom Darou Mouhty. Kuy dalum xel moo la war a dalum xel, moo la war a gën a dalum xel, te fii la nekkoon. Ni bokk na ci bind bi ñu mën a jëlee moom, jëlee ci moom ci wàllu jaamu Yàlla itam mooy léppam delloo gi ñu koy delloo ci suñu borom tabaaraka wa taala. Mooy jëmm joo xam ne lu xew da ciy sant Yàlla. Suñ nee diw faatu na, mu ne alhamdulillah, macha allah. Buñ nee diw gane na àdduna, mu ne alhamdulillah, alhamdulillah. Mooy nitu sant Yàlla la. Lépp dañ koy delloo ci santaat suñu borom tabaaraka wa taala, xam ne lépp itam xéewal la. Yow yaa ko yëgul, waaye lépp itam xéewal la. Loolu bind bu rëy la. Masalan ku ne xam na ne danaa ñëw léegi bu ko waxtu wi mayee, ku ne xam ne lim daa liggéey daa ko am ci wàllu toolam yii nii, moom gox bi yépp daa nañ ci dund te du jeex. Waaye buñ ko masaa defaral xéwal gi ba mu xéwlu ba noppi, lan lay wax? Alhamdulillah alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mustahin la yajidu wa kam min waajidin la yastahi. Mooy maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma def ma bëgg a xéwlu ba pare am lu ma xew. Baraa na nit ñoo xam ne bëgg nañoo xewlu waaye amuñu luñ xewlu. Am na ñoo xam ne sax am na luñ xewlu waaye dañ ko mënta jëfandikoo. Maa ngi sant Yàlla kon. Loolu saa yu ma sa xewlu wax ko dañ wax alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mustahin la yajidu wa kam min waajidin la yastahi. Moo tax loolu it bind la bu tooy xepp ci ñun ñëpp. Gis nga dinaa ñëw léegi bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa jëpp ma ne mi def daboon na ko ci.
Ci pas-pas bi mu amoon Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ci moo ko seereel, du waxi borom Daaru Muxti. Borom Daaru Muxti bu Sëñ Tuubaa waxutoon yi mu wax ci moom, ñun dañ jàpp ne dama Yàlla jigal positif bi yooyu duñ ci mën a sori, dañ jàpp ne ah xëy na positif jigal daal demewutoon noonu, waaye Sëñ Tuubaa moo ko seereel, wax ne ko yow ayyuhal mazbuuxu bi xubbina, mooy yow bëgg ma bu doonu paaka dañ la cee faat, dañ la cee rendi, zabxu bil xubb bi xubbi Cheikh Xadim. Li mu koy seeral loolu gis nga ci biir ay waxam, bayit yi mu wax nii, masalan li mu way ci waa Fetto, waa Fetto yi, te muy ay taalibeem yoo xam ni sàmm si ñoo leen faat. Xam ngeen ni loolu histoire bu ñëpp xam. Bayit yam def ci di leen ñaanal ak di leen martial, boo koy liir da ngay gis ne yu bare ngi ci yoo xam ne mënees na ko jànge ci borom Daaru Muxti. Ba ci jëkk mooy bi mu ñëwee bay ñaan, ñaan gi da ko ñaane ci barkeb kan? Bi jaahil xaatimi rusula Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ci barkeb la ñaan. Biir wax ji itam da nga ci gise jikkoy borom Daaru Muxti, mooy wax na ba jeexal tuddul ñi faat dongam yi, wala mu móolu leen, wala mu wax ci ñoom lu ñaaw, déedéet. Yaa rabbana jzi li ahli fettu ajmaihim anna xuyuran tafuqu danna wal amala waxfir dunubahum wastur uyubahum warzuqhum al yumna yaa man jalla an musala wastur dafaina suin minhum abadan dunya wa uxra bi jaahi xaatimi rusula salla wa sallama man ne simraan xasanan alayhi wal Ali ma ashaabihi alfudala. Kon jox cër Yàlla suñu borom, cër bi mu am ak gëdd gi mu am, du yàq dara ci ñeneen ñi nga war a jox cër. Noonu yi nag man soo ko jànge bu baax ci borom Daarul Muxti. Nu jàll ci beneen poñ, mooy wàllu fàggu lu lew. Loolu it man soo ko jànge ci borom Daarul Muxti. Borom Daarul Muxti da doon borom pëstéef, ndax pëstéef mi ngi yem ci tool yoo xam ni toll na ci 40 kilomètres. Tool yi toll loolu wax dëgg Yàlla bëriwul foo koy gis. Sëriñ Paate Jeng moo wax ne 40 kilomètres yu wër la Cerno tooloo, maa ko wër, maa ko wër. Tool boobu noonu ci lañ ne li ci daa doon mbooy lu néew la, loolu la mag ñi daa wax. Fii ne nag daanaka xaaj ba xaajaat bi dafay booy, ndax sama sunu classe bi duñ bay, duñ bay. Moom nag tool yu toll noonu la tolloon. Loolu man soo ko jàngee ci moom mooy fàggu lu lew, xër ci jëfandikukaay ak moyen yi nga xam ne ci ngay jaare ngir am lu lew. Foofu yi la tàmbalee, mooy tool bu toll ci 40 kilomètres. Ba tey yëmutoon ci bay rek. Borom Daaru Muxti dafa siiw ci mbayam mi ak 40 kilomètres yi, waaye dara sàmm. Fi mu ne daana yor fii ay xar, daa yor ay nag, daa yor ay ginaar, daa yor ay fas yu bari. Fas yi sax da leen wutuloon ay tur. Am na fas wu mu tuddee liirub jaan, am bu mu tuddee woon imaadu, am bu tuddoon liimaan, am bu tuddoon lislaam, am bu tuddoon yaxsaan, am fas wu tuddoon nuuru, am bu tuddee dawaamu, am bu tudd muruwa. Yooyu ay fasam lañ. Noonu laa ne woon itam nañu tudde ay mbaam itam, noonu la ko bare woon, di ko wutal ay tur itam. Ba ci baa ba tey sax da ko daa sàmm, da ko amoon fii. Ay xëti noonu la ko bare woon. Wax nañ ne ki daa xontu xëti yi bu masaa jël saako pepp bi ba bënn ko di dem, bu wàññee ko fa mu njëkk a tàmbali du fekk aw fepp, ndax bari waayu xëti bi dañ koy lekk. Noonu la daal ba ci gileem sax amoon na ko itam, ay gileem. Kon moom ma ne baykat la woon, waaye sàmmkat la woon itam. Mbay mi itam mbay mu yéemu la, ndax ay dàgga lañ daa def dugub ji. Dàgga gëstukat yi ko sunu classe yi xamuñu ay dàgga kay. Dàgga daanaka mooy nga boole lu mat 10 sàq dañu wax ne moom la. Sàq buñ ko doon calculer xaw naa jege daanaka 20 tonnes mooy mel ne sàq. Loolu nag nga am ci ba muy fukk, nga xam ne dana xaw a jege 200 tonnes ci benn dàgg. Te loolu da ko daa def ci àll bi yépp. Gis nga sëñ Moussa wax ne boobee la bay fa fetto yetti dàgga, da nga ko daa defee ci fetto, noonu la ko defee fii Daaru Muxti ak Koso ak feneen ak feneen. Loolu lu su mën a jàng ci moom lu bind la bu rëy. Am na beneen ponk ci wàllu liggéey bu ñu war a jàng ci moom, mooy fexe ba li ngay soxla lépp nga am ko fi nga nekk. Liktifaawu daati, loolu Réew yépp ci lañ dox jëm te kenn mënul ko am. Borom Daaru Muxti Yàlla defoon na moom lépp lim soxla woon da ko daa am fii mu dëkk, da ko fàgg woon am ko fi. Waaye itam yëmutoon ci lépp rek yem ci moom, déedéet. Noonu la dimbalee mbooleem ñi mu dëkkal fii ci gox bi. Noonu it la daa gàddoo mbooleem la jëm ca kër Sëñ Tuubaa, wax ne moo ko gàddu woon, mboolem lañ fay jëfandikoo. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, Yàlla na ko Yàlla fayal, wax nañu ne am na ñaari leetar yu ko mas a dikkal. Mooy sëriñ bi bind ko leetar ne ko kër gi dafa aajib dund, nga indi fi dund. Loolu leetar baa ngi fi moom. Waaye am na beneen leetar it, mooy tubaab yi fi nekkoon, mooy colonialiste yi, bind ko leetar ne ko réew mi dañoo aajib dund, ñu bëgg ñii la jege nga wutal leenu nga jox leenu dund. Te ñaari yoon la am na boo xam ne prisonniers yi nekkoon Louga ñooy dem bay waaj a faatu ngir xiif, tubaab yi ñëw di sàkku ci moom luñ leen jox ñoom prisonniers yooyu. Wax nañ ne ba mu leen joxee lam leen di jox, tubaab yi dañoo defari këyit ñëw di ko wax ne ko niñ la ko war a fayee ëllëg. Mu ne leen man ginnaaw da ngeen di am ak a ñàkk, lebaluma leen ki nga xam ne day am te du ñàkk mukk, muy suñu borom kooku laa ko lebal. Loolu yi bind la yu tooy fépp yoo xam ni mas na ko jàngee ci moom. Foofu it dañ fay jeexale ci wàllu googu, mooy ni mu doon tërbiyaa njabootam ak dongaam taalibe yi nga xam ne ñoo ko doon muritu. Fas maanaam manhaj bu am solo. Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Ibrahima Fati, sëñ Bassirou Anta Niang wax na ko ci téere bi. Dafa am yenn jëwriñ jum doon laaj nan ngeen doon tërbiyewoo ci biir kër borom Darou Mouhty. Muxti cim sàq la fanaan ak njabootu Sëñ Tuubaa gi. Kon muñ mënees na koo jànge ci moom. Muñ itam ci li ngay dégg. Sëñ Tuubaa danaa jàngale wax ne wasbir ala sabbi wala tujib ahad, mooy li ñuy wax ci lu ñaaw bul ko dégg, na nga muñ te bul tontu. Loolu yi borom Darou Mouhty da ko jëfe ci anam bu rëy. Ku jàngat histoire am na yu bari da nga dégg ci ay wax ak i mbir, waaye yooyu mosu cee tontu, mosu koo déglu. Ni ko noonu it fexewoon na ba rataxal digganteem ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom la séqaloon yoon wi ak ñi nekkul ci yoon wi. Buñ xoolee sëñ Issa Diène nekkoon koo xam ne ku ko jege la, ba wax ne bi mu wàcc liggéey moom borom Darou Mouhty fi la ko fekk. Sëñ Mat Jaw Paxa ku ne gis na xasida yu rafet yi nga xam ne moom la def ci moom, tudde na ko itam ñu bari ci ak njabootam. Sëñ Masamba Diop Sam ku ne xam na digganteem ak moom, nga xam ne way juru sëñ Xamsatu doomi sëñ Masamba Diop Sam la. Sëñ Balla Coro ku ne gis na mu tudde ko kenn ci njabootam. Maam Cheikh Anta noonu tudde na ko kenn ci njabootam. Sëñ ba ci ñu mujj ñi rek, ñoom ñëpp kilifa yi daanaka boo dee lim du sotti, ndax kër yëpp foo dem di nga fa fekk buñ ko tudde. Loolu digganteem bu rafet la ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la seqaloon yoon wi, ba ci ñi nga xam ne nekkuloon yoon wi, ku mel ne sëñ Amari Ndaak moom Canaba, wax ne xaritam la woon bu ko jege, dañ daa jokkalante lu bare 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 itam. Sëñ Hadi Touré mi nga xam ne moom lañ gën a jegeel itam, seen diggante xam ku ne xam na ko, ba sëñ Hadi tudde na sëñ Modou Awa Balla doom, tudde soxna Awa Balla itam doom. Loolu jëflante bu rafet moo ko indi. Noonu itam la sellale woon digganteem ak Sëriñ Tuubaa, nanguloon ko, mësula bàyyi dara ci luy taaral liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Ba tax na cofeel gi nga xam ne dinaa ko wax lu bare bare, muy cofeel gu rëy nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci bopp moo ko seereel, wax ne ko ayyuhal madbuuxu bi xubbina. Loolu it mënees na koo déggee gi mu amoon ci Sëriñ Tuubaa, mënees na koo déggee ci bi Sëriñ Tuubaa nekkee ci géej gi. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana wax na ni bis bu set borom Darou Mouhty daana ànd ak njaboot gu ñu jàng ñeenti kaamil ak junni salaatu ala nabi yoo xam ne ñi ngi ko defee ci siixab salaatantu najjina ngir ñaan sëñ bi dellu si ak jàmm diirub sëñ bi nekk ci géej ba fi mu ne nii. Waa Darou Mouhty ñu ngi koy saxal muy salaatantu najjina yu bu takkusaan gu ne danañ ko def fii ci penc mi. Niki noonu it la xëre woon ci tasaare wooteb sëriñ bi. Bari na kilifa yu mag ci yoon wi ñoo xam ni seenu dugg ci yoonu murit mi ngi jaaree ci borom Darou Mouhty. Loolu sëñ Bass Anta Niang wax na ci ñu bari, bokk na sëñ Mirina ak sëñ Mañaaw Sill ak ñeneen ak ñeneen.
Niki noonu itam sëñ Moussa Ka da ko gàttal ci bayit yoo xam ne danaa koy wax. Dafa wax ne boobee ba tey maam Cerno Ibra Faati mosula tàggoog Bàmba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amut yéene ko mbaa mu am ko. Lu mu amut yéene ko mbaa mu am ko mooy loo xam ne sëñ bi bëgg na ko, dana def yitte ci loolee am. Dina joxe misaal ba nga xamee ne sëriñ bi jël na téere yi naar ba war ko fay 3 dërëm ca njëlbeen ga, booba mbir yee jafe. Sëñ Musaa wax na ne boobu wër nañ Kajoor ak Bawal ak Njàmbur ngir bëgg 3 dërëm mu taleen, moom suñ borom Darou Mouhty ak Sëriñ Touba. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana itam tudd na ko ci An-Nubzal Mubaraka, wax ne booba ñaari téere la, fawdu al rawdul faiq di téere buy wax ci wàllu raqaayiq ak wàllu waaraate yu demee noonu, ak beneen bu ñu tuddee Fatxul Aqfaal, muy sarxu laamiyatul afaal bii ñu jàng fi. Naar bi dafa ñëw, sëñ bi leb ko ci moom ci 3 dërëm, dem ba àpp bi war a jot, sëñ bi war a fay, te xëy na li mu war a fayee taxul mu jàppandi. Mu ànd ak borom Darou Mouhty ak sëñ Masamba Diop Sam di lijjanti 3 dërëm ci réew mi. Wax na ne wër nañ Kajoor ak Njàmbur ak Bawol di ko lijjanti, taxul mu am leen. Keroog bañ del see Pataar, booba ña nga Pataar, waa dëkk bépp dañ leen doon reetaan ngir ne ñoom bañ fi jógee ba léegi mënuñu fexe ba am 3 dërëm. Sëñ Moussa dafa wax ne déglul ma wax la bis ba Bàmba ak Cerno del see Pataar, nit ñi di ree ngir daynu, daynu mooy bor bi. Maam Cerno naa Seex Bamba ñoo ngi nu reetaan naa du nu fay bor, danaa ko yalwaan, mooy danaa ko lijjanti ba am ko. Loolu moom mas na ko tekkee lii sëñ Moussa wax ne te lu mu amut, te lu mu amut yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Cerno Faati faj ko. Loolu ak sellal digganteem ak sëñ bi foofii la mën a yem. Moo tax Cheikh Mouhamadul Bachir ci Minanul Baaxil Xadim seere na moom it ne borom Daaru Muxti mbooleem li ko sëñ bi dénkoon matale na ko ba mat sëkk. Wax na ne qaama Cheikh Ibrahim bi ma awsaahu bi, li mu ko dénkoon lépp matale na ko ba mat sëkk. Kon damay jeexal foofu rek wax ne loolu yi moo sabab bis bi Yàlla jagleel ko bis bi ñuy waaj a màggal, muy bisu màggal Daaru, nekk ci weer wu sell wi di weer wu Saabaan, nga xam ne yonente bi dara wax ne shahrun yaghfulu nnaasu anhu, weer la woo xam ne nit ñi dañ koy sàggane, te mu weer wu am solo nekk ci diggante rajab ak koor. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadisu imaamu Nasaayi. Muy weer woo xam ne itam yonente bi dara wax ne bu ñëwee bis bi guddi nisfu Saabaan, bis bi 15 fan ci weeru Saabaan, yonente bi dara wax ne bu ñëwee na ngeen di taxaw guddi gi di ci naafila ak di ci def ay jaamu Yàlla, bëccëg bi nag na ngeen ko woor. Loolu yonente bi wax ne sunu boroom day jege nit ñi ci bis bi ba keroog jant bi so, di wax naan ala min mustaghfirin fa aghfira lahu, ala min mustarziqin fa arzuqahu, ala min mubtalan fa uaafiyahu, ala kada ala kada xatta yatlu al fajr. Xanaa amul ku bari bàkkaar bëgg ma jéggal ko tey, mu jéggalu ma, ma daal di koy jéggal tey ci bis bi. Xanaa amul ku bëgg wërsëg daal di koy sàkku léegi, ma daal di ko koy jox. Xanaa amul ku ami nattu te bëgg ma saafara nattu yooyu génne ko ca, ma daal di koy def léegi. Neen noonu la ko suñu borom di toppoo ci guddi gi ba keroog jant bi so. Ay riwaayaat yu bari moo ci ñëw. Kon loolu bis bu mel noonu bu ñëwee, ñun ñëpp war nañ cee farlu. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax ci waxtaan wi, amoon nañ ci yéene lool. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Loolu histoire la bu ñëpp xam. Bayit yam def ci di leen ñaanal ak def leen martial, boo koy liir da ngay gis ne yu baree ngi ci yoo xam ne mënees na ko jàng ci borom Daaru Muxti. Ba ci jëkk mooy bi mu ñëwee bay ñaan, ñaan gi da ko ñaane ci barkeb kan? Bi jaahil xaatimi rusula, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ci barkeb la ñaan. Biir wax ji itam da nga ci gise jikkoy borom Daaru Muxti, mooy wax na ba jeexal tuddul ñi faat dongaam yi, wala mu móolu leen, wala mu wax ñoom lu ñaaw, déedéet. Yaa rabbana jzi li ahli fetto ajmaihim anna xuyuran tafuuqu danna wal amala, waghfir dunubahum wastur uyubahum warzuqhum al yumna yaa man jalla an musala, wastur dafaina suu'in minhum abadan dunya wa uxra bi jaahi alxaatimi rusula, salla wa sallama man dej simra an xasanan alayhi wal ali ma.
Ashaabihi alfudala. Kon jox cër Yàlla suñ borom, cër bi mu am ak gëdd gi mu am, du yàq dara ci ñeneen ñi nga war a jox cër. Noonu yi nag mënees na ko jànge bu baax ci borom Daarul Muxti. Nu jàll ci beneen poñ, mooy wàllu fàggu lu lew. Loolu li mënees na ko jànge ci borom Daarul Muxti. Borom Daarul Muxti da doon borom pëstéef, ndax pëstéef mi ngi yem ci tool yoo xam ni toll na ci 40 kilomètres. Tool yi toll noonu, wax dëgg Yàlla, bëriwul foo koy gis. Sëriñ Paate Jeng moo wax ne 40 kilomètres yu wér la Cerno tooloo, maa ko wër, maa ko wër. Tool boobu noonu ci lañ ne. Li ci daa doon ak mbooy lu néew la, loolu la mag ñi daa wax. Fi ne nag daanaka xaaj bi xaajal bi dafay booy, ndax sunu classe bi duñ bay, duñ bay. Moom nag tool yu toll noonu la tolloon. Loolu man na ko jàng ci moom, mooy fàggu lu lew, xër ci jëfandikukaay ak moyen yi nga xam ne ci ngay jaare ngir am lu lew. Foofu yi la tàmbalee, mooy tool bu toll ci 40 kilomètres. Ba tey yëmutoon ci bay rek. Borom Darou Mouhty dafa siiw ci mbayam mi ak 40 kilomètres yi, waaye dara sàmm. Fi mu ne daana yor fii ay xar, daa yor ay nag, daa yor ay ginaar, daa yor ay fas yu bari. Fas yi sax da leen wutuloon ay tur. Am na fas wu mu tudde liirub jaan, am bu mu tudde woon imaadu, am bu tuddoon liimaan, am bu tuddoon lislaam, am bu tuddoon lixsaan, am fas wu tuddoon nóoru, am bu tudde dawaamu, am bu tudd murua. Yooyu ay fasam lañ. Noonu la amee woon itam nañu tudde ay mbaam itam, noonu la ko bare woon, di ko wutal ay tur itam. Ba ci baa ba tey sax da ko daa sàmm, da ko amoon fii. Ay xëti noonu la ko baroon. Wax nañ ne kii daa xontu xëti yi, bu masaa jël saako pepp bi ba bënn ko di dem, bu wàññee ko fa mu njëkk a tàmbale du fekk aw fepp, ndax bariwaayu xëti bi dañ koy lekk. Noonu la daa ba ci gileem sax amoon na ko itam, ay gileem. Kon moom mën nañ ne baykat la woon, waaye sàmmkat la woon itam. Mbay mi itam mbay mu yéemu la, ndax ay dàgga lañ daa def dugub ci dàgga. Gëstukat yi ko wax, sunu classe yi xamuñu ay dàgga ak yëf. Dàgga daanaka mooy nga boole lu mat 10 sàq lañ ma wax ne moom la. Sàq buñ ko doon calculer xaw na jeg daanaka 20 tonnes mooy mel na sàq. Loolu nag nga am ci ba muy 10, nga xam ne dana xaw a jege 200 tonnes ci benn dàgg. Te loolu da ko daa def ci àll bi yépp. Gis nga sëñ Moussa wax ne boobee la bay fa fetto yetti dàgga, dama ko daa defee ca fetto, noonu la ko defee fii Daarul Muxti ak Koso ak feneen ak feneen. Loolu lu si mën a jàng ci moom la, bind la bu rëy. Am na beneen ponk ci wàllu liggéey bu ñu war a jàng ci moom, mooy fexe ba li ngay soxla lépp nga am ko fi nga nekk. Liktifaawu daati, loolu réew yépp ci lañ dox jëm te kenn mënu ko am. Borom Darou Mouhty Yàlla defoon na moom lépp li mu soxla woon da ko daa am fii mu dëkk, da ko fàgg woon am ko fi. Waaye itam yëmutoon ci lépp rek yem ci moom, déedéet. Noonu la daa dimbalee mbooleem ñi mu dëkkal fii ci gox bi. Noonu it la daa gàddoo mbooleem la jëm ca kër Sëñ Tuubaa, wax ne moo ko gàddu woon mbooleem lañ fay jëfandikoo. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, Yàlla na ko Yàlla fayal, wax nañu ne am na ñaari leetar yu ko mas a dikkal. Mooy sëriñ bi bind ko leetar ne ko kër gi dafa aajib dund, nga indi fi dund. Loolu leetar baa ngi fi moom. Waaye am na beneen leetar it, mooy tubaab yi fi nekkoon, mooy colonialiste yi, bind ko leetar ne ko réew mi dañoo aajib dund, ñu bëgg ñii la jege nga wutal leenu nga jox leenu dund. Te ñaari yoon la am na boo xam ne prisonniers yi nekkoon Louga ñooy dem bay waaj a faatu ngirub xiif, tubaab yi ñëw di sakku ci moom luñ leen jox ñoom prisonniers yi. Wax nañ ne ba mu leen joxee lam leen di jox, tubaab yi dañoo defari këyit ñëw di ko wax ne ko niñ la ko war a fayee ëllëg. Mu ne leen man ginnaaw da ngeen di am ak a ñàkk, lebaluma leen ko, ki nga xam ne day am te du ñàkk mukk, muy suñu borom, kooku laa ko lebal. Loolu it bind la yu tooy xépp yoo xam ni mënees na koo jàngee ci moom. Foofu it dañ fay jeexale ci wàllu googu, mooy ni mu doon tërbiyaa njabootam ak dongaam taalibe yi nga xam ne ñoo ko doon moytu. Fas maanaam manhaj bu am solo. Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Ibrahima Fati, sëñ Bachir Anta Ñang, Wax na ko ci téeram bi, dafa am yenn jëwriñ jum doon laaj nan ngeen doon tërbiyewoo ci biir kër borom Darou Mouhty. Mu xamal ko ne ko, yaakaar na sëñ Paate Sàll la, sëñ Paate xamal ko ne ko borom Darou Mouhty danoo digaloon nenu fu julli jote na ngeen bàyyi li ngeen def lépp dem julli ji ba noppi doog a ñëwaat ci liggéey bi. Fu koor jote itam na ngeen bàyyi li ngeen def, maanaam ku ci mën a boole liggéey bi ak koor gi baax na, ku ko mënta boole nag nga bàyyi liggéey bi te woor. Julli gi itam da daan daa wax ne na ngeen jàpp, bu kenn maanaam julli te jàpput. Yëmutoon ci loolu, wax nañ ne borom Darou Mouhty liggéey bi ñu daa liggéey dadaa jox, dañ daa wax gone yi, dongo yi ñu wut ay gutt di ko yor, fu sam njàpp toje nga jàppaat. Wax na ne toolam dama ju xamatul ba ca ya ca xabaan wala am na foo xam ne ña fa nekkoon da leen waxoon ne na ngeen di doxe noonu, mooy ku ci sam njàpp toj na nga gaaw jàppaat ci biir liggéey bi, ndax lii nga xam ne dañ koy yóbbul Serigne Touba dama bëgg mu nekk lu sell, ñi koy liggéey itam liggéey ko ci anam gu sell ak làpp. Loolu pas-pas bu rëy la. Sëñ Paate Sall wax ne ñoom ni ñu daa def mooy guddi gi buy doog a tàmbali dañuy jàng ay xasida, bu guddi gi soree ñu noppalu tuuti balaa njël ñu jóg dem ca tool ya nekk fa ca liggéey ba ngoon ñu ñibbi si. Bëccëg bi itam nii ma waxee rek noonu lañ ko doon def, mooy di fonk fu julli jote ñu bàyyi li ñu doon def lépp dem julli ji. Te itam koor itam bu jotee ku ci mën a boole koor gi ak liggéey bi nga def ko, ku ko mënul nga yem ci liggéey bi. Noonu yi la borom Darou Mouhty doon doxe ci tarbiya ñooñ yi. Moo tax itam Yàlla defaloon ko barke, mooy defal ko ay xéewal yi àdduna, mu daa ci dimbale itam. Sëñ Tuubaa bind na ko lettre boo xam ne mi ngi ñëpp gis ne ko sunu mbokk mi Sidi Muhammad dimbali ko, aaji na ndimbal. Loolu mooy daana yabal ci moom ay nit ngir mu dimbali leen. Bi nga xamee ne denc nañ ko itam am na naaru gànnaar Cheikh Mouhamad Abdallah Alawi, bayit yi mu def ci moom gis nga fa mu ko jeexale mooy fa dafanu xayra jawaadin mu'ti bi daarihil mu'ti bi daarihil fayxaayi daaril mu'ti, mooy suul nañ ab tab, suul nañ xayra jawaadin mu'ti bi daarihil fayxaayi daaril mu'ti, laa gabba wakkaaful gamaami ardan tawaabiha hada al humaamu arda. Ñu jeexal foofu wax ci ne ma bu dee ci wàllu société itam, société bi bari na lu ñu mën a jànge ci dundu borom Darou Mouhty. La ci jëkk muy jafe-jafe bi gën a rëy ci sunu société bi ak société yépp mooy mbirum takk soxna. Gone yi am na ñoo xam ne doon waxambaane bëgg am soxna mu tëleen, duñ am, parce que liñ war a def ngir am soxna loolu lañ dul am. Moo tax ñuy wut yeneen i bunt di ko fa jaare ngir mën a faj seen soxna. Borom Darou Mouhty loolu da ko lijjanti woon. Mooy Cheikh Basir, Sëñ Mouhamad, Cheikh Mouhamad Basir wax na ci téeram bi ay Cheikh Ibrahima fi ayaamil xaalida, wax ne genn guddi daana ci fasanu fukki sëy yoo xam ne lépp moo koy gàddu, mooy fukki ci ay njabootam ñoo xam ni war nañoo denc soxna te xëy na mënewuñ ko noonu, mu tànn genn guddi di ko def lu mel noonu, nga xam def ko wenn yoon, ay yoon la koy def. Genn guddi mu jël ci fukki nit mayandoo leen ci ay soxna, la ca war a dem lépp mu def ko itam. Loolu xam naa ne kenn di ko def, jenn jëmm di ko def fi ne nii dana jafe, waaye dayre yii nii buñ ko doon def rek léegi lu bari saafara. Bu fekkoon dafa am ay dayre yoo xam ne dañuy xool ci dëkk bi ñi nga xam ne bëgg war nañu am soxna te amuñu luñ ca def, ñuy lijjanti ñooñu dajale leen wutal leeni soxna ak la ca war a dem lépp. Loolu bu ñu ko defoon lu bari ci jafe-jafe yi ñu am ni day saafara. Kon loolu bind la boo xam ne société bi mën na ko jàng ci moom. Bokk na ci liñ mën a jàng ci moom mooy borom Darou Mouhty daa nga ñëw yittewoo doon ab faqir, dana la mën a dimbali, waaye day jaar ak yow ci beneen anam, mooy day fexe ba nga am ab liggéey métier. Loolu mën nañ ci jël misaal genn koo xam ni mbokk la ci moom, wax nañ ne mbokk la ci moom, masoon naa ñëw fii seet si ko di sàkku ci moom dimbal. Borom Darou Mouhty téye ko fi, fekk booba jamono yi jeexaat la, ñu jeexaat gerte. Borom Darou Mouhty téye ko fi, mu ànd ak ñoom ci jeexaat bi moom góor gi. Waaye borom Darou Mouhty wax taalibe yi ne leen lu mu fi jeexaat nañ ko ber. Mu nekk fa nekk fa ba mu demee ba war a ñibbi, borom Darou Mouhty Weccikulu lam doon jeexaat moom góor gi, muy alal ju bari mu jox ko ko. Di sant moom góor gi, di sant borom Daaru Muxti ci ndimbal li mu ko defal. Mu ne ko moo ne day li nga fi jeexaat rek moom lañ la jox noonu. Loolu bind bu rëy la, mooy xamal ne ko ne yow yaa ngi yor ay jafe-jafe, waaye yaa ngeeg sa saafara, ndax am nga métier, ndax jeexaat moom métier la, te boo ko defee di nga am dara, te du jar ba ngay ñaan kenn wala ngay sàkku ndimbal fenn. Loolu ba tey mën nañ ko dégg ci li sëñ Paate Jeng wax ne ku mas a ñëw ak foo jóge mu dal di lay nangoo jege, daat lay wutal tool bu jege, naa la dëkkal fii bayu la, noo mën a melit du la ñaaj, te loo amit du la laaj, te ku ko tooñ mu daaj la xamal la Yàlla sàmm la. Loolu ni mu ko waxee, foo mën a jóge boo ñëwee dana fexe ba nga am métier, mooy dana la wutal tool dogal la ngay bay, saa yoo wàccew yoon it mu tegaat la ci. Borom Darou Mouhty mësta nongu dëkk ak kuy mooy Yàlla te di ko fésal. Xëy na dëkk bi wax nañ ne am na wu nit ñu fi génne, boole leen ak sëñ Mor Jébu, ne leen na ngeen dem ba ca biti dëkk ba ngeen gunge leen ba foofu ñu génn dëkk bi, ndax dañ doon mooy Yàlla. Loolu it bind bu tooy xib la bu rëy ci borom Darou Mouhty. Kon yooyu lu mën a jàngale loo xam ni société bépp mën nañ koo jëlee muy ay bind ci moom. Bokk na ci itam mooy fu mu masaa gis loo xam ni mën naa jur ay pas-pas yu bon wala ay jëf yu baaxul wala ay doxalin wala ay xalaat yu tegul ci yoon, da koy teel a dagg. Mën naa ci joxe misaal. Sëñ Bassirou Anta Niang lim nett li wax ne mas naa dégg mag ñi di waxtaan ba am ku ne ah ab sëriñ dey mooy moom lu mu la digal rek yow bul seet daal di def rek. Borom daal moo nee na ba mu ko déggee daal di leen ah du noonu de, nee na sax boobu daa mel ne ci wolof bi, version wolof bi dafa wax ne kanamam sax dañ cee xam mer mi mer, wax leen ne du noonu, ab sëriñ bu la digalee danga koy natt ci àndaari sariya, su dëppoo nga def, su dëppoo wut nag nga jëfe la yonente ba waxoon ne laa taa'ata lil maxluuqi fi maasiyati al xaaliq. Loolu bind bu am solo la, ndax dafa teel a freiné ay wax yoo xam ni mën naa bañ a am jeexit dëgg-dëgg, waaye bu jàllee mën a indi jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu ñu ngi koy dund tey, ay mbir yoo xam ni dañ koy dégg ci société bi ak doxin wi, kenn du ci wax ba mujj jur loo xam ni ñépp dañuy am jafe-jafe ci kenn du ko mën a freiné, kenn du ko mën a delloo ginnaaw. Waaye bokk na ci liñ mën a jànge ci moom it mooy alqiyaada rachida, mooy njiit loo xam ni dafay tegu ci yoon, ñépp mën a roy ci moom. Loolu mas na koo dégg ci ni mu woyofale woon boppam moom Cheikh Ibrahima Fati, nekkoon na jëmm joo xam ni daawul tëju lañuy wax, daawul jafe itam gis, dundam gépp it mësu ko tëdd ci lal, ci ay tëppi ak i der la daa tëdd, lal bi mu ci teg alxuraan ak xasaayid Cheikh Ahmadou Bamba. Daawul toog ci kaw itam, loolu it ak woyof la. Bokk na ci liy firndeel ndax ki nga xam ne njiit la, jikko yu mel noonu dafay loo xam ne mënta ñàkk ci moom, day lu baax loo xam ne mënta ñàkk ci moom. Mooy ki jiite su fekkee ne bëgg na àdduna rek, am na nu mu koy defee, mën a yàq lu bari ci dox bi. Sëñ Basiiru Anta Ñaŋ dafa net li wax ni benn bis mas nañ koo defaral ab néeg. Bañ ko defaree nee na mu ñëw di ko xool, gis ñu perong suuf si, mu wax leen ni perong bi néeg biir na loolu, mu sant leen ci bu baax, waaye ne leen nag nañ dindi perong bi, perongu suuf si, ndax àdduna tabax xaju fi. Loolu la leen wax. Loolu day wane ne moom kon bëgg àdduna ak daray àdduna ak xoy-xoy àdduna yi mësu ko dugg, te loolu lu baax la ci ki nga xam ne mooy jiitu, mooy jiite. Bokk na ci li ñu mën a jànge ci moom itam ci wàll googu mooy ku mënoon a muñ la. Xam ngeen ne bi fi Sëñ Tuubaa Dem bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi, tubaab yi doyadal ak lu ne def nañ ko ci xeetu doyadal ko ak woyofal ko ak bëgg koo gàllankoor. Xam ngeen fële ca Mbàkke Bari la ko Sëñ Tuubaa bàyyi, ginnaaw mu jóge fa dem Mbàkke Bawol, waaye fu ci ne du fa mën a nekk ngir tubaab yi doyadal giñ koy doyadal ak woyofal giñ bëgg a woy ak gàllankoor giñ bëgg a gàllankoor liggéey. Ba tax na gisoo ci diggante boobu dëkk yu bari yu ñuy wax yoo xam ni jaar na fa. Mooy Mbàkke Bari la jógee dem Mbàkke Bawol, ginnaaw mu jaar xuru Mbàkke, ginnaaw ba fi ñax guy ngóora ca Daru Manaan, foofu am si jote ak ay taalibeem. Yàlla dogal booba dañ leen tooñ, mooy bayit, waaye tubaab yi nga xam ne ñoo fi nekkoon booba ñoo leen doon atte, wax borom Daaru Muxti ne ko yow yaa tooñ sàmm si, dal di tëj ay jëwriñam ba pare génne ko suuf soosee. Sëñ Musaa wax ne ca mooma at lañu kalaame Cerno tëj jëwriñam ya muy layoog gouverneur. Loolu muñ gu rëy moom la fi def ci diir boobu. Lu ne dégg na ko, lu ne daj na ko. Sëñ Xalil moom sëñ Saab sa wax na ci téereem bi wax ne am na at moo xam ne sëñ Saalu ci bopp moo ko nettali ne ko am na at moo xam ne borom.